Ah.
Papa Djibril Fall, yaakaaru ndaw ñi, dernière chance. Papa Djibril mi nga xam ni incha Allah moom daal tabarkàlla mooy yaakaaru ndaw ñi, mooy suñu dernière chance. Ñaari élément la am nag, dañuy dem ci bu njëkk bi. Wax na ba wax lu jëm ci wàllum ki ñu faat ca bitim réew, am na nu mu ci waxee. Ñu déglu Papa la ñoo déglu waa Brésil.
Te Sénégalais de la diaspora dañoo bokk ci ñi gën a taxawu gouvernement bi ñëw tey au pouvoir. Taxawu leen guddi, taxawu leen bëccëg. Ki nga xamante ni moom la ñu boom démb fële ci Brésil, Sao Paulo, muy Ngagne Mbaye, am 34 at. Ba fii may wax ak yow, ba fii may wax ak yéen, ambassade bi nga xamante ni Brasilia la nekk deful benn jéego ngir dem taxawu ko. Waxuma laa nag les autorités du pays. Foofu it dama ciy wax ne li ci premier ministre wax démb, loolu wérut, dëppoowul ak li am. Li ci premier ministre wax démb ci Ngagne ba Mbaye moom nga xamante ni boom nañ ko, wérul, dëppoowut ak li am. Bi ma fa jógee ci laa jot ay vocal yoo xamante ni Brésil la jógee, am ci ñoo xamante ni jokkoo naa ak ñoom téléphone, ñu ne ma taxawaay bi des na lool. Te kooku bu doon beneen doomu réew bu mu mën a doon, bu doon doomu Brésil la dal fii ci Sénégal, waxuma la convoqué ambassadeur rek, waaye ki ko def dinañ leen ko jàppaloo ci saasi. Kon taxawaay bi des na pour les Sénégalais de l'extérieur. Bu weesoo ni ñu leen war a taxawoo ba nga xamante ni dinañ respecter seen dignité, noonu lañ leen war a taxawoo aussi ci li nga xamante ni moom mooy seen titre de séjour wala seen titre de voyage, muy lu ci mel ni passeport yi. Loolu tamit jàmbat nañ ma ko lool ci mission yi nga xamante ni war nañ ko am pour dimbali leen ci lool. Noonu ma ko jotee démb ci Brésil laa ko jotee fi nga xamante ni moom mooy Turquie. Loolu nag, en tant que parlementaire, maa ngi dalal xelu Sénégalais yi ne dinaa ko def jusqu'au bout. Dinañ ci ànd aussi avec toute l'opposition. Ñu leen di gërëm ci seen taxawaay, di leen sant.
Mi ngi noonu, Papa Djibril Fall, yaakaaru ndaw ñi, dernier chance 2029 incha Allah. Loolu yi la wax ginnaaw bu Ousmane Sonko waxee wax ci assemblée, weddi na ko. Ñu dem Brésil nag, déglu kenn ci Sénégalais yi nga xam ne ma nga fa, ñoom doomi Brésil ya fa teew. Est-ce que li Pape wax am na wala amul?
Rek juste pour indi ay leeral quoi ci waxi Pape Djibril Fall, ci fenam yeeg kàcc yi mu kàcc tey ci point de presse am bi mu doon def. Li mu wax yëpp ay kàcc lañ. Dépp suñu copain bi, suñu frère Ngagne Mbaye, depuis mu décédé ba léegi ñëpp a ngi ci, communauté sénégalais bi yëpp a ngi ci, ambassadeur mu ngi ci, consul bi mu ngi ci, ñëpp a ngi ci. Ah, kenn bàyyi, ñëpp a ngi ko toppatoo, ñëpp a ngi ci. Déjà suba la levée du corps bi, ñëpp a ngi ci pour ñu yóbbu ko Sénégal. Pape Djibril Fall mu nekk di kàcc, di kàcc, di kàcc. Mais waa ji, est-ce qu'il est normal di wax ni toppatoo ñu? Man ku ma xam xam ni man ak consul beeg ambassadeur yi du ñu jaaru taal quoi. Maanaam man du ma leen may dara, parce que man du ma ànd ak kenn ci, du ma raayal kenn gannaawam, comprendre? Mais décès bii moom, ñoom ñu ngi ci def lu ñu mën. Leen rek laay xalaat, suite bi laay xalaat, naam suite laa leen wax chaque jour. Mooy bu dee toppatoo consulat ba tey ci suba ñoom ñu ngi ciy dox. Ba tey nii may wax ak yow nii ñu ngi ciy dox. Ba tey ci suba ñoom ñu ngi ciy dox, lépp ñu ngi koy def. Consul bi démb bu ñuy marche fii Brésil, bi ñu def manifestation bi, moo ñëw nekk suñu kanam ba ñuy dem ba ci préfecture bi. Te leen wax lu leen leer, bàyyi leen diviser pour mieux régner ak di ni ñu koy waxee, di manipuler Sénégalais yi, di fen. Ndax lan bëgg yow nit ñi bàyyi nañ la, nit ñi mënatuñ la gëm.
Mi ngi noonu Assane, ginnaaw Pape Djibril bi yëkkatee kàddu yooyu ca réewum Brésil ak ka fa faatu daal, ña fa nekk wax nañu par rapport ak li ñu Pape Djibril wax.
Waaw, am na solo soxna bu Papa Djibril Fall. Moom dafa am lu xew, am ñu ko am waaye ay audio wax ko jafe-jafe ya nga xamante ni ña ngi koy dund, xuma fu ñu nekk nag, waaye am waaye nañ ko audio daal wax ko ni ko lii daal moo xew. Moom it bàyyi na sa xel ni leen dinaa leen ci taxaw. Waaye foofu nga xamante ni fa la mbir ma xewee, yaakaar naa ne bi mu xewee Mor Gueye moomu yaakaar naa ni mas nañ koo dalal fii, dalalaat nañ ko barki démb fii si takk soo. Mor moom mooy taximan Sampolo.
Waaw, ñëw na fi.
Taximan bu bépp Sénégal bu ñëw aéroport wala dara, moom Sénégal rek lay yeb, taximan la. Mboolem ab Sénégalais bu dem foofa xamante nga ak moom. Moo tax lépp lu fa xew rek man tàng-tàng bi lañ may woo wax ma ko. Waaye wax nañu ni bi mbir mi amee, ñi nga xamante ni ñooy kilifa ya, maam doonuñu loo xamante ni dañuy toog di woote yooyu, dañoo ñëw ànd kook ñoom. Maam bu dee doxu ñaxtu, waaw, dañuy ànd kook ñoom. Maam do def nañ sa defin woo xamante ni daal xam nañ ne changement am na, ndax ñoom it lii bëgguñu ko woon, bëgguñu woon ñoom ñu doon ay consulat toog foofa, njiiti réew yi xam ne ñoom ña nga toog, ña nga leen di seeti mu ni, waaye dañoo wàcc ci terrain bi, du xam ne kii da ngay léeg-léeg nga nuyu kenn ñun la consulat baa ngi nii. Ñu bokk ci dem beeg dikk bi, àndandoo dem fee, dem sa ña nga xamante ni ñoo yilif dëkk ba. Bañ arrêté ki nga xamante ni moo ko rey ak yañ sa war a def Arrêté nañ ko, waaw, yañ sa war a def yëpp ña ngi koy def.
yëpp. Naa arrêté nañ ko.
Loolu nag xaj na information bi ma am moom Pape Djibril xaj na amu ko, ndax man dañ maa woo wax ma, ah, def ay vidéo am waaye ma te it fépp fu mu toll nga xam ne man dëkk bu mu ne nii, dëkk bu dara xew mën naa ne fa kir kenn su ma ko woowee dinaa ma diggante bi mu nekk nii de wax dëgg Yàlla nekkuma fa, waaye mën naa laa jox Fa mu nekk, ndax dëkk ba dafa rëy. Mën naa laa jox ka fa nekk numéro am, wala mën naa laa jox ka jiite Sénégalais ya. Ka jiite Sénégalais ya nag mën na maa wax man ma xam.
Mais Pape, ku ko wax?
Dañ ko am waaye ay audio.
Kan la?
Gars yi, groupe WhatsApp yi.
Ah, ci groupe bi la ko jëlee?
Non, gars yi ko am waaye ay audio. Moom audio yi la yor. Waaw. Léegi nag
audio ci groupe mooy koy ci groupe bi kon la ko kal.
Non, audio, ay audio lañ ko envoyé. Léegi nag ki ko envoyé audio plus nangam la yor wala 77 la yor. Loolu lañ war a xool rek, mais ay audio la jot moom. Si ay audio la sukkandiku.
Ah, teg na ko.
Non, tegu ko, waaye Pap yaa ko wax léegi, dernière chance. Du dem di Non, dernière chance, xam nga ab audio bi windeelu mu di ko jël di si wax.
Waaw, moom mooy suñu yaakaar kay 2029. Moom la ñu yaakaar
Ab audio lañu, audio bu tooy lañ koy bësal téye wax ko jafe-jafe ya fa ne. Mu ñëw man si sukkandiku pour wax ak sénégalais yi.
Effectivement.
Voilà, kon ñu ngi koy jaay.
Maanaam Pape du làmbatu, du waxantu.
Ah, gisaguma ko de. Joxe hélas.
Waaw, mais yow li ngi waaw, xam nga yow li ngi ñu li wax ñoom daa wuuteeg audio bu wow beeg bu tooy bi ngay wax. Audio bu wow beeg bu tooy bi mooy.
Non, audio bu wow mooy.
Yow audio bu tooy lañ la yónnee. Maanaam nit ki moo bëstee.
Man audio yu tooy Non, bëstee wala woo wala boo bëggee ñu woo.
Pape bu wow lañ ko yónnee wala?
Pape kay bu tooy normalement, bu wow du si wax. Bu wow kat bu windeelu dong wala ba nga daj ko.
Déet, mais yow ki la wax, xam nga yow ma nga ca dëkk ba.
Waaw.
Ñu wax la ba ci nit ñi dañuy gestu ñun la nuyool kii mooy.
Ña ma wax ñëpp ñu ngi sa Consulat, waaw. Ministre bi nekk fii it def na si effort yu rëy.
Maanaam kon taxaw am Waaw, yow xam nga xibaar yi yëpp nga am.
Waaw.
Pape nan la mën a nekkee suñu dernier sens, nekk opposant, nekk député? Léegi amul xibaar yi.
Waaw, bokkut. Xaj na.
Xañ na quoi.
Xaj na ka ko wax ak ki ma wax du benn, bokkuñu dëkk buñ ne wala dara.
Kon dañ koo manipuler dernier sens.
Manipulé wuñ ko, dañ ko bësal téyee wax ko. Ka ko wax kay lañ war a wooyi, xamal ko ne ko na bàyyi caaxaanam yii. Kilifa kenn du ko juumloo, ko ko wax.
Ko ko wax, waaw.
Kilifa boo koy wax da nga koy wax lu leer.
Yeddal waa ji ki ko wax am.
Waaw, bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen di def. Bu fekkee ni dara dafa xew, ñu am suñu kilifa, kilifa gi bu ngeen ko dee informé, da ngeen koy informé lu leer. Bu ko defee bu ko waxee ñu xam ne li mu wax lu leer la. Waaye bu ngeen ñëwee jaay si mbooy gi, bëgg ko jaarale si mbooy gi, da ngeen ko bëgg a saraxe. May Pape Djibril kenn du ko saraxe, xam nga lii saraxe la.
Waaw.
Ki ko am waaye audio da ko bëgg a saraxe ah.
Waa ji il faut Pape Djibril wax ñu ko ñu jëflante ko.
Waaw, ndax da koy saraxe te suñu kilifa gi kenn waru koo saraxe. Ñun suñu sëriñ la, suñu xarit la. Joxe hélas.
Njoogu.
Waaw.
Pape Djibril de woote waat na démb. Comme dap wax na ci bari. Man bi mu duggee Brésil sax foogoon naa loolu tax ko woon a jóg. Mais lam ca wax daal ca saasa la waa Brésil def si ay réaction, wax ñu lu wuuteeg la fa xew. Assane gën nañu koo leeral, war ne ni mbir yi li mu amee daal, waxuma la sax woote, mais gars yi dañoo ñëw wàcc terrain bi taxawu doomu Sénégal boobu.
Waaw, xam nga xam Pape Djibril moom amatut problème ci ñu weddi ko.
Pape.
Waaw, loolu doonatut problème, maanaam nga weddi ko, parce que xam nga yow tey maanaam am nga problème pour ñu weddi la.
Waaw.
Waaye bis boo tàmmee di wax lu amut, dina dem ba loolu dootul nekk jafe-jafe ci yow, maanaam ñu weddi ko. Léegi nag ci ñu weddi googu ñu koy weddi, ci la misé woon pour nit ñi wax ci moom. Maanaam li mu def moo ko tey.
Li mu def.
Da koo def bañ a wax li am pour ñi xam li xew génn wax. Bu ko defee mu taxaw fële doon victime, ñu ne ña ngay dal ci kawam. Dafa bëgg a xëcc gaa yi, gaa yi di wax ci moom. Moo tax mu jël loo xamante ni bii da koy wóor ne balaa muy génn ñu weddi ko. Bu ko defee nag buy liir kii nag naan gis nga gaa yaa ngi rek, ñuy gaa yaa ngi commencé di weddi rek, loolu la ñuy wax naan. Bu ko defee nag farandoom yi nga xamante ni bi xam nañ ni sawaay nekkul ci dëgg, loolu la ñuy jël ñoom it def ko trophée. Xam nga ndam ça dépend ci nit ki li muy wut. Ndam lan lay wut? Am na koo xam day wut ndam ngir ndamal dëgg, am koo xam tamit ndamal contraire u dëgg lay wut.
Mais Pape journaliste la plus de, maanaam député plus journaliste.
Waaw, xam nga ni mu waxee rek moo lay wan ne la, xam nga ni mu waxee rek moo lay wan ne la.
Am nay xibaar de.
Déggoo ko li mu la wax, xam nga Assane daf laa tuddal ay tur.
Waaw.
Mu dem bay def point de presse ne day dindi waxu premier ministre. Premier ministre joxañ wax ne liñ ci war a def def nañ ko ci kañu kii jàpp nañ ko fi mu toll nii. Autorité brésilien yi ñi ngi wax, comprendre nga, ñu ngi collaborer ak ñun. Kii ba conciliat yëpp liñ ci war a def ña ngi koy def. Ci jamono ji ñi ngi suivre yëf yi fi mu toll. Loolu la premier ministre wax. Nga ñëw ne da ngay weddi loolu, naan ci biir weddi gi rek woo yaa ngi wan nit ñi ne man taxawuma ci dara, naan ay audio. Audio yi mënoo wax ne diw responsable ca dëkk sàngam, diw c'est responsable ca dëkk sàngam envoyé na ma audio. Comprendre
Mais maam Paate nee na audio bu tooy la.
Non, xam nga même bu dee audio sama yoon ci audio bu tooy bu wow, mais ak ku la mën a envoyé audio, yaa ngi dégg, Xam nga ku la mën a envoyé audio, boo demee bay dindi waxu kilifa nga bëgg a weddi wax ji, maanaam da ngay teg loo xam ni, parce que ni ñuy wax kilifa, parce que Assane a ngi naan kilifa la, mais Kilifa da ngay mont, xam la mooy kilifa, du tag du ndomba tànk bu ñu lay takkal wala kii moo lay def kilifa.
Kilifa la kay.
Xam la mooy def sa comportement ci pénc mi moo lay def kilifa. Comprendre say doxalin. Yaa ngi dégg? Parce que yow tey son yu am na audio yoo xam ne ñemewoo ko teg fii.
Déedéet.
Xalaatoo ko. Lu tax? C'est parce que responsable nga, xam nga ni am na loo xam ne waru la, jombale nga ko sa bopp. Bu ñu demee nag bañ ne député bu taxaw di dindi waxu ne day dindi waxu premier ministre, ne li mu wax demee wu ni ba noppi baa sukkandiku fii.
Sukkandiku ci audio. Ci ay audio.
Te yow nga ne yow jaar nga ci journaliste, journaliste nga.
Waaw.
War a vérifier l'information, xam loolu yëpp. Li nga def tayeef la, yaa ko tey, da ngaa wax lu du dëgg pour ñu weddi la, te da nga xam nga ni loolu moo nekkoon sa jubluwaay ci mbir yi. Xam Pape Djibril fii la ko gars yi wax kii, mu ne gars yi génne nañ paaka, génne nañ lii ak laa, dañ ko bëggoon a rey, dañoo bëggoon a leb bakkanam.
Waaw.
Wax loo xamante ni bii lu waroo ak dëgg la ña ko fekk.
Waaw, gars yi ne ko ana kii bi, ana preuve bi.
Comprendre loolu nag nga bëgg cee continuer di nekk, continuer di ci nekk vraiment. Yàpp kii la quoi.
Waaw, mais bul fàtte mooy suñu dernier chance nag, incha allah.
Yàpp sa
2029 moo fas yéene def passation de service ak président Diomaye. Bul alaaji yi yëpp de ko bëgg bàyyi waale xel. Waaw, dernier chance, incha allah.
Ah, bu dee nii lay politique de, c'est que ndeysaan.
Ah, lii lu ci ne?
Dama ko yërëm quoi. Ah, politique bi dafa xewi sooy bu politique bi moom Xewi na, politique bi ci boppam moo xewi.
Koy woote. Yaay woote.
Assane, léegi yaay def appel vidéo naan.
Affaire nag, xam nga yaa ngi def appel vidéo.
Man sama loxo Mu
Tournel téléphone bi. Kon moxol bi.
Bii daa fay.
Kon alaaji yaay woote xanaa.
Ah, yéen a ngi def seen appel vidéo, bëgg mu ko ji.
Léegi dañu la yow la bokk ak Pape.
Benn lañ léegi ñu la bëgg a sosal. Yow man ak yow a ngi wax.
Waaw.
Muy woote léegi, nee na ñu dañuy def appel vidéo di ko ci.
Man de sama ñaari téléphone rek nii yëpp solution la.
Yéen daal yéen a def seen appel vidéo, bu mu ko jiiñ man.
Te Sadio maa gis ni téléphone am day seetaan.